Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa radiyallahu an Abil mahamidi Cheikh Ahmada Bamba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa Kawaadirul Muridiya, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene ñëw ci leeral ay caaxaan yu bàyyikoo ci ngoone su ñàkk teggin te amut te ñàkk xam-xam, ñu di ko wooye Alpha Ba. Muy koo xam ne nag xëy na Sénégal ni mu bindoo la, waaye kon du wax, ndax jàng ci boppam sax bu ko doon def du bokk ca ña yor njàng mu sori ma, waxuma laa nag di wax ci masala diine yu rëy nii. Mooy koo xam ne déglu ko rek, ndéggat li ngay njëkk a dégg rek ci ngay xamee ne kii war sa wax, même boo ko xamul, bu defee audio nga déglu ko rek nga xam ne kii du ko war a wax ci diine. Waaye Sénégal réew la moo xam ne nit mën naa ne ci caaxaan wër ay nit ñu di ko tàcc. Ñooñu nag booy dund di xas ñi ñeeka, dal ci kaw ñi ñeeka, wax lu dëgg ak sosal Yàlla ak yonent bi, mën nañ lay tàcc. Waaye bis boo ne ceex ci bàmmeel da nga xam ne matu ko woon, da nga xam ne diine du caaxaanukaay. Mooy koo xam ne doo xam fànn gum xam, ndax am na ñoo xam ne boo leen dégloo danañ juum ci fànn, waaye da ngay xam ne am na leneen luñ xam, lii dañoo dugg ci luñ xamul. Waaye kii boo ko dégloo, déglu gi dong ci ngay xamee ne kii daanaka amul lu mu xam. Fi ne audio yi li ñuy gàtt gàtt def na fi ay erreur yu dul jeex yoo xam ne dana feeñ ci biir waxtaan wi, waaye ci tàmbali bi rek ma junj ci yenn ngir ñu mën koo tegtaloo jàpp ci ca des bala ñu cee gën a yàgg. Da ngay dégg bi muy jàng xadisu yonent bi naa ne yaa Uqba innaka lan taqra'a min alqur'ani suuratan ahabbu, nga xam ne kii xamul sax naxwu, suuratan ahabba mu ne ahabbu, te loolu misaal la, waaye ma des na ko gën a yaatal ci misaal rek. Bi muy wax naa wama rumtuhu dane sànni la, waaye fii mi ngi ci jublu lu ma sàkku. Nga xam ne kon kooku da ngay daal di xam ne diggante raama ak rama moom xamewu ba léegi itam xamut way ak la ca jaadu ak la ci jaadu. Loolu la da nga koy seetlu ci ay waxam lu bëree bëri. Léeg-léeg nga dégg mu wax lu muy tuddee bayit loo xam ne xam nga ne kii bu xamoon dara ca loola dana xam ne lii mënta ne. Dégg nga mën a al aana, waaye al an yu la fii, ndax arud bi nangam. Arud moom du ma ci wax ak moom ndax day dis ci moom, waaye baatu al an yu dong sa waaye xamul fu mu jógee ndekete. Kuy koo xam ne nag sa langu arab ci moom doonul lu leer, maanaam xam nga sax nit léeg-léeg muy wax di yàq arab yi wala maxaarij bi am problème, waaye da ngay xam ne kooko ci làmmiñ wala, waaye kii moom jëmmi arab bi ci moom la xamut, te loolu feeñ na lu bari bari ci texte yi muy wax. Xam naa yenn yi dana leer ci biir waxtaan bi. Ku mel nii nag bu songee ay masala lu toll ni alquran ak sunna, nga xam ne loolu moom njàng mu ndaw sax waru wër du may nit mu wax ca, waxuma la sax nga jàng, waaye njàng mu ndaw wër ta may nit jamono yi ne muy song ay xadis ci aaya di ko firi, ndax duy caaxaan. Nit day jàng lu bare bare door a mën a xam dëgg-dëgg maanaa yi. Ku mel nii nga xam ne bu doon jàng sax du bokk ci ndongo yu kawee, bu songee ay aaya ak xadis di ko firi musiba am, surtout nag mu nekk ci biir ñoo xam ne ñoo moomayam ñu di ko tàccu, mu gën a sànkooti. Loolu nag lu garaaw la. Loolu nag ci biir waxtaan wi da ngay gis ne léeg-léeg sax mu wax dara weddiwaat ko ci làmmiñu boppam. Ci misaal da ngay dégg mu ne diw nee na am na nangam, nee na am na nangam, te loolu yonent bi amu ko. Yonent bi amutoon sax ñaan mu nangu, amutoon lu mu ñaan rek Yàlla daal di koy defal lu ne. Yonent Yàlla noox nangam ñaanoon na nangam, Yàlla mayu ko, moom nee na lu mu sàkku suñu borom mu defal ko ko. Ci biir wax ji mu weddiwaat lu mel noonu, daal ne ah yenn ci saxaaba yi de amoon nañ loolu moom, maanaam amoon nañ bu ñu ñaanee Yàlla nangu, te loolu am nay dalil. Nga xam ne kon foofu saxal na fi saxaaba yoo xam ne am nañ loo xam ne nee na yonent bi amu ko. Kon principe bi mu doon jéem a teg ne nit ki bu la gënee doo mën a am lu mu amut, loola moom wax na ko ci biir waxtaan wi, weddi ko ci biir waxtaan wi. Mubtadi nag noonu la, saa yoo ko dégloo rek lu mu waxoon démb Boo ko dégloo tey mën naa wax leneen, ndax dëggu ñoru ko, day bëgg a wedd di weddi rek, wala rawat na nag bu dee mubtadi boo xam ne moom daa xamul moom. Waaye laa biir gi ñu mën a am ci moom rek mooy moytandikuloo ko ak kalaasam yi, moytandikuloo ko di wax ci diine. Koo xam ne xamagoo diine waroo dugg ci diine. Lii ñuy def nii mën na leen a yóbbu sax même sawara. Suñu borom subhanahu wa taala nee na: qul innama xarama rabbi alfawaxisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal bagya bi gayri alxaqi wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultaanan wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Di jéglu kàddu gi. Kon waxal Yàlla loo xam ne xamoo ko dafa garaaw. Waxal Yàlla loo xam ne xamoo ko dafa garaaw. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Loo xamut bu ca dugg. Moo tax boo demee ci Shu'abul Iman bu al imaamul Bayhaqi, indi na benn sanad ba ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: man qaala fi alqur'ani bi gayri ilmin falyatabawwa maqaadahu min annaar. Ku wax ci alquran te waxe woo ci ab xam-xam, na nga waajal sab toogu ci sawara. Defe naa xadis bu dee wax yonent bi moom, xadis bi nga xam ne ñu bari xam nañ ko, ñëw na ci, yaakaar naa jërul répété. Man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min annaar. Tirmidi bokk na ci ñi ko solo. Kon classe alphabet gii ku xam dara ci diine da nga tiit ci ñoom. Xam naa ma bañ a topp loolu, ñëw ci waxtaan bi bala ma dem lu bari. Koo xam ne xamul naxwu, xamul arab, xamul diine, xamul dara, dugg ci yu mel nii di tararari, loolu wax dëgg Yàlla kum tiitalut xamoo lu jar tiit. Kon nag ku mel nii bu duggee ci mbirum diine di ca wax, mënta def lu sos. Sos yi muy def sax nag yaakaaru ma ne moo ko tey. Man moom li ma gëm mooy Alpha teyut sos yi, tey nag am nay firnde yi wane ne teyut sos yi itam nag, ndax lii muy wax ëggu fu mu ko mën a xamee moom, ndax boo ko dégloo rek xam ne mënta xam lii. Sos yi bari na lool, ànd ak ne vocal yi bariwut. Sos yu mu njëkk a sos mooy wax gi mu wax ne sëriñ bi laa wax ne mbindam mi moom la Yàlla gën a bëgg, di tudd baatub ahabbu, defe ne loola lay tegtale, te sëñ bi waxul loolu. Sëñ bi li mu wax leer na, dane: wa min fadailihi annahu bushira bacda tamaamihi annahu ahabbu ila Allahi tabaraka wa taala wa ila rasulihi alayhi bi alihi wa sahbihi salaatu wassalaam min jamici amthaalih. Dafa wax ne bokk na ci ngëneeli way wi ne moom day bëggalale nañ ko ginnaaw boo xamee ne wayu mat na, ne way wii moom la Yàlla ko yonentam gën a bëgg ci mbooleem yi mel ni moom. Déglu wax ji bu baax. Waxut ne moom la Yàlla ak yonent bi gën a bëgg ci lépp, déedéet, comme ne ko Alfay waxee, loolu aw sos la, waaye mbooleem yeneen way yi mel ni moom. Kon am na différence diggante ki ne man de gone yi ci kër gi yëpp Moodu ma ci gënal, Moodu daal gone yi ci kër gi moom Moodu ma ci gënal, ak ki ne waa kër gi yëpp Moodu ma ci gënal, duñ benn. Kon sos wu leer nañ wutooy xepp pango. Moo tax yim ci tabax yépp ci kaw sos rek la ko teg, ndax bu déggoon wax ji du fa nekk di wax naa Alxuraan la Yàlla gën a bëgg ak yooyu, ndax loolu daqonte wut ak lii. Sëñ bi mboolem yi mel ni way yi lay wax ne lañ ko bégale moom mooy yi mel ni moom moom la ci Yàlla gën a bëgg, waaye waxut ne moom la Yàlla gën a bëgg ci Alxuraan moom wala moom la gën a bëgg ci leneen. Waaye ca dëgg-dëgg Alpha sos rek nga mën a def, ndax du sa tayeef, sa erreur rek mooy dugg ci di wax ci diine, ndax da nga caa war ta wax. Loolu nag njaaxum yi nga dugg yépp ñu di la jay di la tàcc ba nga gomfale, Loo xam ak loo xamul nga dugg ci di wax, erreur bi nga njëkk a def mooy wax ci loo xamut. Weneen sos wi nga xam ne waa ji sosal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ak ñàkk xamam, mooy wax gi mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa jàngale ne ku faatu ku ne malaaka yi danañ la laaj ci sa bàmmeel te génnewu ca kenn. Loolu nag ak ñàkk xam moo koy teg nit. Lu xew ci jamono ji la nag, da ngay gis rek gone gu xew bi goo xam ne day gis benn xadis wala ñaar daal di ne lii la yonent bi wax, te xamut xadis ak ni mu compliqué. Ak borom xam yi bala ñoo tënk taxqiq yi ñuy def, bala ñoo génne maanaam yoon yi ñuy jaar du ca xam dara. Moom daal na defee ne dégg na arab, romb ay xadis daal di jékki wax ay wax, ànd ak ni kii sax dégg arab gi leerul moom. Loolu nag aw sos la, wérul. La wéer mooy am na ñoo xam ne gisu leen laaj ci bàmmeel. Boo demee ci Muslim solo na jëli ci Salmaan mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ribaatu yawmin wa laylatin xayrun min siyaami shahrin wa qiyaami wa in maata jara alayhi amaluhu alladi kaana yacmaluhu wa ujriya alayhi rizquhu wa amina alfattaan. Kon ribaat li ñuy wax faandu wala faanu lu bari ab yoon la, maanaam ni ci suxuur yi nga xam ne bunt yi nga xam ne moo féete wet yi yéefar yi faral di ne. Yonent bi wax na ne def ko ab bis ak guddi moo gën woor aw weer boole taxaw ci di julli. Bu fekkee faatu na itam jëf ji nga xam ne moom la daan jëf day continuer di daw ci moom ba tey. Dana itam mucc ci malaaka yi nga xam ne ñooy fitnaal nit ci bàmmeel, wa aminal fattaan. Am na ñoo xam ne noonu lañ koy riwaayaat. Ba tey boo demee ci sunanu Nasaa'i indi xadis ak sanad bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne benn waaye wax yonent bi ne ko yaa rasulallahi maa baalu lmuminina yuftanuuna fi quburihim illa shahid? Qaala kafa bi baariqati suyuufi ala rasihi fitna. Dafa am benn waay boo xam ne dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan moo tax jullit ñi ñoom ñëpp ñu leen di fitnaal ci seeni bàmmeel ba mu des koo xam ne dafa shahid? Yonent bi ne ko jaasi yi doon melax ci boppam rek de doy na ko fitna. Kon wax ne yonent bi daa wax ne ku faatu ku mën a doon gisu la des na laaj sa bàmmeel, loolu sos la. Boo demee tamit ci sunanu Tirmizi day wax ne yonent bi day wax ne sallallahu alayhi wa sallam ma min muslimin yamuutu yawma aljum'ati aw laylata aljum'ati illa waqaahu allahu fitnata alqabr. Amul benn jullit boo xam ne dana faatu bisub àjjuma wala mu faatu guddi àjjuma lu ne Yàlla fegal na ko fitnay bàmmeel. Fitnay bàmmeel nag fu ñu ko waxee ci xadis lañ ci jublu mooy laaju ñaari laaju malaaka yi. Moo tax boo demee ci alxaawi lil fatawa bu al imam Suyuti xaajum ñaareel bi page 224 day wax ne Atbaqa al ulamaau ala anna al muraada bi qawlihi yuftanuuna wa bi fitnati al qabri su'aalul malakayni munkarun wa nakiir. Kon loolu la borom xam yi dëppoo, mooy li ñu laaj ci li ñu jublu ci yuftanoona jooju ak li ñu jublu ci fitnatul qabri ji faral dina ci teg si laaju ñaari malaaka yi nga xam ne ñooy munkar ak nakiir. Wal axaadiisu sarixatun fiihi wa lihaada summiya malaka su'aal wa lihaada summiya malaka su'aali alfattaanayni wa lihaada summiya malaka su'aali alfattaanayni. Nee na xaddis yi tegtale nañ loolu tegtale gu wóor gu leer nañ. Nee na moo tax ñaari malaaka yi laaj ñu leen di tudde alfattaanayni. Même sax Muslim fattaan la indi, waaye am na ci lafz yoo xam ne comme bu Abu Daawud bi fattaanayil qabri noonu la koy waxee, fattaanayil qabri. Suyuti fii ma toll damay bañ vocal bi gudd, waaye indi na fi sax ay xadis yu bari yu koy tegtale ne fitnatul qabri yi baatu fitna wala yuftanoona wala fitna wala alfattaan wala fattaanay yooyu liñ ci jublu mooy laaju ñaari malaaka yi. Indi na ko fii ci ay xadis ak ay tegtal ci fii ma toll nii, damay bañ mu gudd, defe naa li ma ci wax doy na. Bokk na ci itam li wane suufeeg àlluwa waa ji, wax ci mi wax naa moom dane lu ma sàkku Yàlla may ma ko, te sàkku woon na nangam te loolu amu ko ci, kon loolu waaqi weddi na ko. Loolu de ak ñàkk a xam rek la, ndax sëñ bi moom waxut lu munta ne, ndax Yàlla bind na ay jaam ñoo xam ne luñ ko ñaan ñu may ko comme ni nga ko saxalee ci yenn ci saxaaba yi te yemut ci ñoom. Xadis saxal na ne am na ci ñoo xam ne lu ñu ñaan Yàlla may leen ko. Am na xadis boo xam ne Ahmad solo na ko, mu ne salaasatun laa turaddu daawatuhum al imaamu al aadilu wassaimu xatta yuftira wa daawatu al mazlumi tuxmalu ala al gamaam. Am na ñett ñoo xam ne Yàlla du delloo seenu ñaan, muy imaam ju maandu, ku woor ba ba muy dog, ak ñaanu koo xam ne dañ koo tooñ. Kon xam nga li sëñ bi wax lu mën a nekk la. Ki ko bëgg a weddi kay moo war a indi dalil bi wane ne amut, waaye ki wax li nga xam ne xadisu yonent bi saxal na ne mën naa ne kooku ay dalil waru ko. Am na beneen xadis boo xam ne itam Buxaari yu moo ko solo, xadis bu gudd la, dama ci wax rek fi tolloog fi ma bëgg a teg solo, mooy fi mu ñëwee ci xadis bi fa ida ahbabtuhu kuntu samaahu alladi yasmau bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha ila axiri alxadis, ba fa muy waxe wa in sa'alani la u'tiyannahu wa la in istacaadani la uciidannahu wa la in istacaadani la uciidannahu. Kon suñu borom saxal ne fii ne ab jaam dana koy jaamu ci ay naafila, ginnaaw dana koy jaamu ci ay farata ci naafila ba àgg ci daraja boo xam ne wala ba àgg foo xam ne Yàlla da koy bëgg. Bu ko bëggee nag am na lu mu fi doxale, waaye li ma ci ñor rek mooy nee na bu ko ñaanee dana ko may, bu ko musloo dara itam dana ko ci musal. Kon di wax ne kooku li mu wax mënta ne, loolu ci boppam ak réer la gu méttee métti. Ñaareel bi itam wax ne diw ñaanoon na nangam te mayeesu ko ak ñeme Yàlla la, wala ñàkk xam lan mooy nangu ñaan, ñàkk xam ñaan gi jaam bi ñaan Yàlla delloo ko ak gim delloowut ci ko xamewut mooy waxe noonu. Bari na ñaan guñ nangu goo xam ne ka ko ñaanoon lam bëgg na jot jotu ci.
Wala nam ko ñaane woon jotu ci, sun borom mën na ko caa may lu gën loola fuuf, wala mu dencal ko ko ba yawmal qiyaam. Loolu nag bokkut ak ñàkk nangu ñaan. Moo tax ñëw na ci xadis boo xam ne Ahmad solo na ko, mu ne ma min muslimin yad'u bi da'watin laysa fiha ismun wala qati'atu rahimin illa a'taahu Allahu biha ihda thalaatin, imma an yu'ajjila lahu da'watahu wa imma an yaddaxiraha lahu fi l-axirati wa imma an yasrifa anhu min as-suu'i mislaha. Amut benn jullit boo xam ne dana ñaan ak ñaan te ñaan nga bàkkaar riwu ci wala dagg ak mbokk, loolu ne sun borom subhanahu wa taala jox na ko benn ci ñett: benn mu gaawalal ko ñaan nga, wala mu dencal ko ko ba ëllëg, wala mu soppil ko ca ñaawteef woo xam ne mel na noona. Kon wax ne diw ñaanoon te nanguwuñ ko, borom ku dëgëru fi dëgg moo koy wax. Wala xamoo lan mooy ñaan guñ delloo ak guñ delluwul. Waaye ñaan moom bu ci sart yi dëppoo ab jullit def ko dana jafe sax xanaa sun borom di ko delloo. Moom mi ne woon ñaan leen ma astajib. Waaye nit ku xamut te lum seen ne ci cabax ay nit di ko jay, dana wax lum xam, dana wax lum xamut itam. Ci njaaxum yi waa ji wax ngir ñàkk xamam mooy ñoom kat dañoo wax ne nangam ku ko jàng wala ku ko mokkal da nga texe texe goo xam ne ak texe du ca topp, te loolu alquran ci boppam ku ko mokkal waxiisu ca loola. Loola mu bëgg koo def ab dalil, bëgg a wax ne kon loolu wérut. Loolu nag ak ñàkk xam dëgg la moom, ndax lu waaye suufe suufe àlluwa ci usul da nga xam ne almaziyatu la taqtadi al afdaliya, almaziyatu la taqtadi al afdaliya. Dara mën naa gën dara fopp, loolee mu gën am loo xam ne moom amu ko. Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Omar: maa laqiyaka shaytaanu qattu saalikan fajjan illa salaka fajjan gayra fajjik. Maa laqiyaka shaytaanu qattu saalikan fajjan illa salaka fajjan gayra fajjik. Seytaane du dajeeg yow mukk ci mbedd nga sóobu mbedd lu dul ne seytaane sóobu na mbedd mu bokkut ak ma nga sóobu yow. Nga xam ne kon Omar seytaane da ko doon moytu, fu mu aw du fa aw Omar radiyallahu anhu. Ndax lii day wane ne Omar moo gën Abu Bakar, ànd ak ne Abu Bakar moom waxi su ca loola. Ci ahlu sunna wal jamaa Abu Bakar moo gën Omar. Kon maziya ak afdaliya du benn. Waaye ndax Xadir ba mu dajeeg Muusa, Yàlla xamal Xadir foofee loo xam ne Muusa Yàlla xamalu ko ko foofa, mu mën a xam xaalul xulaam, mën a xam xaalul xulaamayni, mën a xam xaalu ahli safinati, te Muusa moom jamono jooju mënta xam loolu. Ndax loolu day wane ne Xadir nii daa mën a xam loo xam ne Muusa xamu ko, ànd ak ne Xadir wàlluyu la ci wax ji nga xam ne moom la borom xam yu bari wéral ba sax ñu mag say sëriñ ñëw. Te même bu doon yonante sax Muusa moom bokku ci yonante yu ndaw yi. Ndax loolu day wane ne Xadir dafa gën Muusa? Waaye ndax baat yi nga xam ne day ñëw ci xadis, ku jàng subhaanallahi nangam da nga am nangam, misaan nangam, wala yu mel ni baat sàngam boo ko jàngee da nga am ci yool Sàngam te am na ci yoo xam ne waxeesu ko ci alquran, ndax day wane ne baat yooyee ñoo gën alquran. Ci misaal, bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marratin lam ya'ti ahadun yawma alqiyamati bi afdala mimma jaa bihi illa ahadun qaala mithla ma qaala aw zaada alayhi. Nee na ku wax booy xëy ak booy gont subhanallahi wa bihamdihi 100 yoon, yawmal qiyaam kenn du indi lu gën la nga indi, lu dul koo xam ne wax na la nga wax wala mu wax lu ko ëpp. Te zaaxir bi mooy même bu fekkonte ne nit ki alquran la doon jàng te defut baat yi, du tax mu ëpp la loo indi. Ndax kon day wane ne baat yi ñoo gën alquran ak yeneen xadis yu mel nii yoo xam ne dañ ci wax ay yool yu baree bari, boo jàngee nangam am nangam, te am na ci yoo xam ne waxiisu ko ci alquran. Ndax day wane ne yii dañoo gën alquran. Kon sag ñàkk a jàng moo tax xamoo ne almaziyatu la taqtadi al afdaliya. Nit mën nga ko gën fopp, Yàlla may ko genn may goo xam ne du la ko may. Ndax Omar loolu moo amoon sax, est-ce que yonent yi sax am nañ ko? Loolu ab laaj la. Kon léeg-léeg nga jàng ci xissa yonent yi gis ne léeg-léeg seytaane jege leen. Kon Omar am na maziya goo xam ne wu taxut moo ne moo gën Abu Bakr as-Siddiq ala kulli xaal. Kon sax ñàkk a jàng moo la yóbbee principe bi principe mënta dem, du awlay ci diine, du awlay ci am xel, amul fenn fu mu nekk awlay. Xanaa layu ku gàtt xel rek la, koo xam ne lu mu for rek defe ne war na caa mën a dem, te diine du fooyukaay. Weneen sos wi itam mooy sos wi nga xam ne sos na ko ci zimaamu wara asri. Liñ ci njëkk a seetlu mooy fan la sëñ bi tudde baatu roox. Xam nga nag xorom na lool nga teg saw sos ba noppi wëlbati ku tegaat ci yeneen sos, waaye defe naa yeneen sos yi mu teg ci mbiru roox yëpp nañ dajji rek sos bu njëkk yi mooy firee zimaamu roox. Zimaam fan la firee roox? Nañ dellu ci luxa. Zimaamu boo demee ci Xalil ibnu Ahmad al-Farahidi dafa wax dafa zimaamu alxaytu alladi fi anfiha, mooy wëñ gi nga xam ne mooy nekk ci bakkanu giléem. Loolu dana ko firi. Dana firi tamit lañuy wommate daaba. Ku ci mel ni Imru'ul Qays ci Muxtaar Sha'r al-Jaahili day wax naa fa qultu laha siiri wa arxi zimaamahu wala tubcidini min janaaka al-muallali. Kon foofu firi na fi lu ñuy wommate daaba az-zimaam. Ba demee ci al-Jawhari ci saxaax day wax ne wa qad yusamma al-miqwadu zimaaman, maanaam wommatukaay léeg-léeg ñu firee ko zimaam, wala lu mel ni waraw dal ci misaal. Al-Jawhari ci saxaax nee na wa zimaamu naali ma yushaddu fihi shisu. Loolu nag ci anamu àbb la. Kon des na ko wax tamit ci mbirum kilifa ak aw nit. Boo demee ci Mu'jamul Wasiit nee na zimaamu qawmihi qaiduhum wa muqaddamuhum wa saaxibu amrihim. Bu dee ci istiaara na yaatu la loolu moom ci wàllu àbb ko, dañ ko jëfandikoo ci béréb yu bokkut, comme ni woykat boo waxee woon ne falayta samakiyan yaxaaru rababuhu yuqaadu ila ahli al-oda bi zimaami.
Kon wax ne zimaam roox la moo njëkk di ak tooñ, ndax zimaam firiwutuk roox. Kon ba demee tamit ci alwasit, buñ ne waalqaa fi yadihi zimaama amrihi, mooy bàyyee na ko rek, féetale na ko, ay fawadahu ilay. Kon lu ñuy takki mbiri des na ko def, maanaam yu'abbaru bihi amma yushaddu bihi shay'un. Borom mbir mi des na ko wax zimaamul amri, mooy borom mbir mi, wala zimaamul xukmi, maanaam maqaalidu sultati wal xukm. Kon ci tënk, zimaam dana ñëw ci maanaa yu bari, lu ñuy wommate daaba wala lu ñuy wommate am mbir, al miqwadu. Kon tëb ne Sëñ Tuubaa ak ruu la jublu fii, ànd ak ne zimaam sax mufrad la, waxut ay nga xam ne yow ay ruu ngay wax yow sax far, xam ne baatu zimaam sax mufrad la, nga firee ko ruu yi mbindeef yi, loolu lu xorom moo xoromu la. Lan moo tax mënu koo firi ab wommatukaay? Lan moo tax mënta ixtimaal nga ne sëñ bi nee na lay wommat nit ñi mu ci sama loxo, te sëñ bi moom la muy wommati nit ñi ku ne xam na ko, alxuraan ak sunna. Ndax moom la doon dénk ay taalibeem, fa alayka ayuha almuridu naasixu bi ittibaai sunnati almuhammadiyati fi jamii aqwalika wa afaalika wa aqaidika wala tuqaddim ala cheyin xata taalama muwafaqatahu lil kitaabi wa sunna, boo demee ci majmuwa ba. Summa alayka ayuha alxalilu bi axdi ma jaa bihi rasulu wala taji bi zaydin wa naqsin ila sunnatihi algarraai awdu musjala. Dénk naa la nga jàpp ci li yonent bi jàppante, bu ci dolli bu ci wàññi. Faalam bi anna kulla xayrin fi ittibaa qataan, xamal yiw yëpp rek mu ngi ci topp yonent bi. Wa anna kulla sharrin fi ibtidaa, musiba yëpp ci sos bi daal la ne. Walaazim alkitaab wal garraa wa faariq al bidaa wal ahwaa, bindam yëpp loolu la. Kon lam doon womati ñi mooy alkitaab wa sunna, ci la wax ne ci la tabax mbiram. Lan moo tax mënoo koo dégg noonu te ixtimaal na ko? Lan moo tax nga fekk baat boo xam ne mufrad la muy zimaam nga firee ko ay ruug, te zimaam moom lugawiyan du firee ak ruug? Kon asbitil arsha fa manqush, ànd ak ne si mbindi sëriñ ci boppam baati zimaam boobee da nga gis wax yu mel noonu yu ci am. Lu tax par exemple boo demee ci sa mbindi sëriñ ci àllajna daaima bi ñuy wax lan mooy war a garu borom xam-xam yi, dañ ne fa haymanu ala alxayaati wa malaku zimaamaha, dañoo dominer dund gi moom zimaamul xayaat. Bu fekkee say borom xam-xam yi mën nañoo moom zimaamul xayaat, te xayaat ñen ñoo ci nekk mbindeef yi. Boo demee ci fataawal lañ na tudd daa ima da nga ko ca fekk, fataawal lañ na tit daa imati da nga ko ca fekk. Boo demee tamit ci Cheikh Abdullah ibnu Muhammad ibnu Humayd da nga gis fu muy wax ak wazirul maarif naan ko antumul aana bi aydikum zimaamu hada nasht. Kon zimaamu ndaw ñi mu ngi ci seen loxo. Lu tax yooyu firiwoo ko ay ruu? Boo demee ci adwararu saniya xaaj 16 bi 11 da nga ko gis. Xaaju 16 bi page 52 tamit da nga fa fekk ci door ad-duraru saniya, ci durar téere boobu, rijaalu taalimi alayhim waajibun kabirun wa ximlun thaqilun wa masuliyatun uzma fa biyadihim zimaamul amri. Lu tax yii yëpp firéewoo ko ay ruu, ñëw ci mbindum Sëñ Tuubaa di ko firee ak ruu? Kon ànd ak ne man nag wax yu mel nii sax daa ci dul xuus moom, ndax man wax yi yu mel nii la ci say sëriñ waxal yow moo ma doy, la ci saa sëriñ njëkk a wax moo ma ci njëkk a doy, mooy kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana wa hum humu. Waaye say sëriñ itam noonu yi lañ ko waxee rek, baat yi rek moo bokkut.
Ndax dañoo séddale wax yi ñaar. Am na wax yoo xam ne dañ koy wax ci xaalatu sukkur, loola Ibnu Taymiya daa waxoon tutwa wala yurwa, yooyu des koy taxañ waaye kenn du ko nettali. Waaye mën na ko wax tamit ci xaalatu saxwu tamit, jamono joo xam ne mandiwul waaye ibaaratu suufiya la. Loolu nag ku xamul seen istilaaxaat waroo caa dugg. Moo tax Ibnu Arabi daan tere ay téeréem koo xam ne xamoo seen istilaaxaat, ndax mën nga caa dégg lu du noonu, mën nga koo takk fiir même ci dégg loo xam ne yow soo dégg ne, waaye ñoom ni ko Ibnu Qayyim waxee ci Madaarij Saalikiin asxaabu ishaaraat waaye duñ asxaabu ibaaraat. Yow nag ginnaaw ay ibaaraat ngay firi fekk ñoo xam ne dañuy faral di waxee ishaaraat, tooñ nga sa bopp, tooñ nga leen, ndax tooñ nga sa bopp ndax dugg nga ci loo xamut, la ngay dégg ñoom nee nañ la waxuñu loolu, ñoom seen bopp wax nañ la ko, waaye itam tooñ nga leen ndax yaa ngi leen di waxal lu ñu waxut. Moo tax Ibnu Taymiya boo demee ci Majmuul Fatawa wax ne wane na ne wax yooyu nit mën na ko wax ba jublu ca maanaa mu wér. Nee na boo demee ci xaajub ñaareel bi page 389 nee na wa min hada al baabi qawlu almasiixi in sabata hada al lafdu anhu ana wa abi waxidun man ra'aani faqad ra'a abi. Nee na bunt bi wax ji ñuy wax ne Isa moo ko wax bu fekkee wér na ci lay dugg, man maag sama baay maanaam Yàlla la bëgg a wax, maag Yàlla benn lañ, ku ma gis-gis nga Yàlla wa naxwu dalika. Ndax nee na Ibnu Taymiya nee na fa innahu mithlu qawlihi taala inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah. Nee na moom li Yàlla wax naa yonent bi ku jaayante yow Yàlla rek lay jaayanteel, nee na xeeti wax yooyu rek la. Wa man yuti ar-rasula faqad ataa allah wa naxwu dalika min al-lafzi alladi fihi tashabuh, ak yu mel noonu ci baat yi nga xam ne am na ay lënt lënt yu ca ne. Kon waxaat na ko fenn tamit fa qawlul qaa'il inna rabba wal abda shay'un waahidun, nit koo xam ne daa wax ne jàmbeeg sang Yàlla kenn lañ, kufru la, waaye nag mën na caa jublu meneen maanaam comme ni mu ko leerali fii ci même béréb bi ci boppam xaaju ñaareel bi page 374. Kon wax yi da ci am yoo xam ne dafa lënt, ni ko Ibnu Xajar al-Haytami di waxee ne ku xamut seen istilaaxaat ba noppi wëlbatiku di wax ca ñoom yaa tooñ, ndax nit ki sax kenn du ko takfir wala nga tafsiq ko, bala ngaa dugg ci loolu war ngaa lijjanti maanaam lan la ba pare, ndax yow li ngay dégg moom la xam di surtout ñoo xam ne dañoo wax ne noonu suñuy wax du ne ci zahir bi te ñoom seen bopp ñoo ko wax. Yow nga bëgg a àtte zahir bi ci seen kaw naa lii la wax, loolu rek fi la ak tooñ njëkk a tàmbalee. Moo tax Ibnul Qayyim al-Jawzi daana wax na fa iyaaka thumma iyaaka wal alfaaz al mujmalata al mustabihata allati waqaa istilaahu al qawmi alayha, moytul baat yi nga xam ne yu mujmal la yoo xam ne yu lënt la yoo xam ne suuf yi dañ cee def seen istilaaxaat. Fa innaha aslul balaa wa hiya mawridu sadiq wa zindiq, ku dëggu mën na caa tàbbi waaye ku naafiqin mën na caa tàbbi. Fa ida sami'a daifu almaarifati wal ilmi bi anna billahi taala lafza ittisaalin wa infisaalin wa musaamaratin wa mukaalamatin wa annahu la wujuda fi lxaqiqati illa wujudullahi wa anna wujuda alkainati xayaalun wa wahmun wa huwa bi manzilati wujudi zilli alqaimi bi gayrihi fasma minhu ma yamla'u al aadaan min xululin wa ittixaadin wa sataxaatin. Dafa am istilaaxaat yoo xam ne day diis ci ñenn ñi, lu mel ni ca ña koy wax sax nag ne bu dee ko mën Sëñ Tuubaa sax ak ñu bari gis ma ñuy waxi nii, waaye xam naa ñu koy wax tax muy wax. Nee na moom nañ moytu istilaaxaat yi nga xam ne ci la waa suuf yi dugg, ndax koo xam ne daiful maarifati la, ku mel ne alfa nga xam ne moom ak déggam dafa woyof, ab xam-xamam dafa woyof, bu dee ci ittisaal ak infisaal ak Yàlla doo nga am ak yooyu, bu ñëwee moom waxtu lu jot la koy daal tekkee fi saasa ak baat yu ni mel, comme ni ko Ibnul Qayyim tuddee neen ay xulul la cay dégg ak ittihaad ak ay shatahaat. Waaye Ibnul Qayyim dafa wax ne wal aarifuuna min al qawmi atlaqu hadihi al alfaada wa naxwaha wa araadu biha maaniya saxiixa fi anfusiha. Nee na aarifuuna yi nag baat yi dañ ko boyal, waaye ñoom maana yi ci jublu yu wér la, waaye dafa xalita al xaalituuna fi fahmi ma araaduhu, waaye gaa yi dañoo jub ñuy dégg lañ bëgg a wax. Wa nasabuhum ila ilhaadihim wa kufrihim, daal leen di askan ci seenu kéefar ak seenu weddi. Wattaxadu kalimatihim al mutashabihata tirsan lahu. Kon ba seen baat yu lënt la yoo xam teg ko ci zahir bi moo njëkk a wóore di. Teyit tasawuf doonul loo xam ne rek gone day tëf fee daal di koy song, mbir la yoo xam ne ay nit ki teeylu ko, jàng ko ba xam am fu mu jaar, waaye doonul rek lu ñuy tëb rek jékki-jékki Dugg ci di wax day aajo ñu jàngal la ko, waaye aajo woo itam diir bu yàgg yàgg. Kon lu mata moytu la. Moo tax Ibnul Qayyim boo demee ci beneen béréb nee na fal qawmu yuriduuna maani saxiixa lakin al jahalata, ñi nga xam ne ñoo réer, nee na ñooñu yurjifuuna fil madinati bi ma la yaarifuun. Baa boog loolu taaliq la bu ma defoon ci wax Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim jooju bu ma ko bindee ci sama benn gëstu ba noppi. Waaye Ibnu Qayyim moom wax na ne gaa yi maanaam yu wér lañ ci jublu. Wax na ko ci ay béréb yu bokkul sax ci Madaariju Saalikiin. Nee na sax faalam anna fi lisaani al qawmi min al istiaaraati wa itlaaqi al aami. Nee na faalam anna fi lisaani al qawmi min al istiaaraati wa itlaaqi al aami wa iraadati al xaasi wa itlaaqi al lafzi wa iraadati ishaaratihi duuna xaqiqati maanaahu maa laysa fi lisaani ahadin min al tawaifi. Nee na gaa yi xamal ne nekk na ci seeni wax ci ay ab ak indi am te jublu ci xaas, nga xam ne lu lenn li ci jublu, waaye bala ngaa indi baat bu matale ak boyal baat bi, nga xam ne jëmmi baat bi ci moom jubluwoo ci jëmmi baat bi li muy teg ci zahir, waaye ishaara bi nga jublu li muy junj jubluwoo ci dëgg-dëgg maanaam. Nee na am na ci waxi waa tasawuf loo xam ne doo ko fekk ci beneen kuréel. Maa laysa fi lisaani ahadin min atawaifi gayrihim wa lihada yaquluuna nahnu asxaabu isharatin la asxaabu ibara. Moo tax ñu naan ñun boroomi junj lañ waaye duñ boroomi ibaraat. Wal isharatu lana wal isharatu lana wal ibaratu li gayrina. Wa qad yutliquuna al ibarata allati yutliquha al mulhidu wa yuriduna biha maanan la fasada fii. Nee na mën nañoo fekk maanaam boo xam ne ku wedd Yàlla moo koy wax, baat yoo xam ne ku wedd Yàlla moo koy wax ñoom, waaye ñoom weddiwuñ ci, jubluwuñ ci loola, maanaam mu baax lañ ci jublu. Loolu nag fitnaal nañu bare bare. Am na ñoo xam ne Ibnu Qayyim wax ne fii may toll ne dañ leen a takfiir ci loolu, fekk loolu ñoom jubluwuñ ci loolu. Wax na ko ci béréb yu bare bari ci wax na ko ci ay béréb ci Madaariju Saalikiin. Kon diggante ñaar la loo xam nit ki dafay wax ci jamonoy xaal ak nit ki ak lu nit ki wax ci jamonoy sax bu, waaye ci istilaaxaat yi la. Boo ko xamut wala xamoon fa muy waxee ak la mu bëgg a wax, dugg ci mën ngaa wax loo xam ne ci dëgg-dëgg say wax waaye du ay waxam. Waaw, da ngay analyse say waxam nag daal di teg tàmbali di commentaire, ànd ak ne zimaamul wara asri yi nga xam ne ci laa toll nag das koo mën a teg sax ci maanaam moo xam ne du am benn iskaal. Ànd ak ne man du ma dugg ci wax yu xóot yi léeg-léeg, ndax dëgg-dëgg ginnaaw ñoom noonu la ñuy waxee te seen istilaaxaat ñu sama classe bi mën nañ koo bañ a xam. Boo ci duggee mën nga leen a sosal mbaa nga firee seeni wax loo xam ne ñoom jubluñ ci loolu, waaye zimaam moom da yoonu ruunewu ci moom. Mu newaat tamit suuf yi noonu la ñuy def Kaasaani Qushayri, kenn ku nekk da ngay bëgg a wane sa bopp, da ngay bëgg a wane say ngëneel. Tayib, ma ashara al qawla bila dalil, ak a neexoon nga ne Kaasaani fii la ko defee ak lii la wax te loolu la ci jublu. Booleeg nag indil ñu firnde yu wane ne bëgg a wane boppam la ci jublu. Bu fekkee ne soo déggin la yow moom jëruñoo nettali moom, bu fekkee ne am nga firnde bu leer naññi wane ne Qushayri da doon nettali loola ngir bëgg a wane boppam, bu boobaa te indil ñu ko indil gu leer goo xam ne firnde la ñu nangu. Waaye bu fekkee say sëriñ ko wax yow wala yaa ko wax moom jërul nettali moom, loolu moom say ba nga noppal sa bopp, ndax daanaka soreeli wuñ ko gone gone fay di fo rek daanaka nag, ndax waddaawi in lam tuqimu alayha bayinatin abnaauha adiyaau. Bu dee sëñ bi nga ko bëgg a tuumaal itam ak a neexoon nga indi ci firnde wane ne loolu la ci jublu, ndax kat noonu jàng nañ ci alquran wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis. Gis kuy waxtaane xéewal gu ko Yàlla defal, jublu ci sant Yàlla, nga daal di am déggin wu ñaaw, ndax xëy na yow lu ñaaw nga xam, xaste nga tàmm, rafet njort itam bokkut ci sa baax, dangaa doon lu ñoo xam ne takk fii rek ñooñu lañ xam. Aqliya boobu ne ci yow nga indi déggin woowu bëgg koo teg moom, loolu noonu du jàll fii. Fii li fi jàll rek mooy ay firnde. Beneen mbir bi itam mooy al-aqidatu ashariya bi nga ne njuumte la, loolu itam ak a neexoon ngeen ci firnde wane ne njuumte la. Waaye wax joo xam ne day nit ki day wax di sànni nii rek te du indi dalil, noonu doon ci tontu. Boo indi woon ne fii lañ juum, boobaa mënees na caa tontu, waaye al-aqidatu ashariya njuumte la rek def ko musallam bihi, ànd ak ne mooy aqida ba nga xam ne ci la saxaaba yi ne woon, wuute wut ak dara loola.
Te borom xam yi leeral nañ ko, boo demee ci Ibnu Asakir leeral na ko, Bayhaqi leeral na ko, Mawardi leeral na ko, Qabisi, Subki, borom xam yu mag yëpp yi nga xam ne ay borom xam lañ yu bokk ci sunna, nangu nañ aqida bu wér la. Wax nañ ne sax Subki su al-Ash'ari ci daa susul sax nag lu bees la asalafu saalih ne woon la wutal ay lay rek, waaye deful leneen lu bees. Kon gone gu toll ni yow nga xam ne daanaka mënta liir baat, liir gu normal daanaka, bu ko firee itam na mu koy firee du bokk ak na muy tëdd ci yëf yi, di sosal ñi ñu baax ñi yonent bi ci boppam ak di sosal Yàlla. Bu taxawee jékki-jékki rek naa nii la demee te indiwuti firnde, daanaka sax manis naa wax ne jërul déglu, xanaa da nga koy déglu ba noppi door a xam ne loolu la wax, waaye bu toll loolu du jar déglu. Ca dëgg-dëgg nag jëruloo kenn tontu moom bu dee yow dong noonu xam noonu moom xam na ne doo amoo solo yow. Xanaa kay gone yi xamul dara te nga leen di nax, loolu rek day jaaxal, waaye du la leen. Kon xam naa tomb bi ñuy jeexale te day mel ni moo ci ëpp solo mooy waa ji boo ko seetloo toujours day tudd nangam ne ana dalilam, ana dalil, kooku da ci soxla dalil, ana dalilam ci nangam. Nga xam ne kii xamul dara, xamul dara ci usul, xamul dara ci xadis, xamul dara ci fiqh, maanaam lu mu xam amul. Yii kenn du ci laaj dalil yu mel nii. Moom kay leer na ko mënoon fanq nga gis ab dalil buy wane ne loola mënta am, boobaa boo ko tegee kenn du la yedd, te yi nga doon jéemate nga mënta am yëpp daj na ko. Waaye bu dee karaama gu mën a nekk la, kenn du ne lu tax mu am dalil boobu, ndax Yàlla daa bokk ci karaama yi muy defal waliyu di ko xamal ay mbir, ay mbóot. Mbóot yi nag mën naa aju ci jëmmam, mën naa aju fa neen itam, waaye loolu moom lu sax la. Ba demee ci alquran da ngay gis ne sun borom subhanahu wa taala wax na ne wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardiihi fa ida xifti alayhi fa alqiihi fi lyammi wala taxaafi wala taxzani inna radduuhu ilayki wa jaaciluhu min almursalin. Nga gis ne wa yaayi Muusa ji du ab yonant, bal sax jullit ñi dëppoo nañ ci ne du ab yonant yaayi Muusa. Al-Qurtubi boo demee ci tafsiram xaaju 13 page 250 nee na wa ajmaa al kullu ala annaha lam takun nabiyatan, ñëpp dëppoo nañ ci ne doon yonent, te Yàlla wax yu na ko muy def loo xam ne kenn du ko def ci njort, muy fa jël gone di ko teg ci ndox, nga xam ne lu la leer nañ ñi dong ca ko sañe. Kon sun borom sax na ne dana ilham waliyu fii ci alquran. Ñaareel bi tamit alxadir ak qissam ba ak Muusaa ci suratul Kahf, defe naa jërut ma ci jaar ndax ñi ko xam bari na, te xadir mii ñu bari ci borom xam yi nee nañ waliyu la. Ibnu Taymiya ci ñi wax ne xadir waliyu la bokk boo demee ci Majmuu Fatawa nee na wa qissatu saaxibi Muusaa fi ilmihi bi xaalil gulaam, ci ñi saxal wilaaya xadir ci la Ibnu Taymiya bokk, ànd ak ne yam xam Yàlla ko xamal. Boo demee ci sa sëriñ Ibnu Usaymin bi muy tafsir suratul Kahf dafa wax ne Yàlla xamal na ko ilmul xayb, dane wa allamnaahu min ladunna ilman, yaani ilman laa yutliu alayhi nnaasa wa huwa ilmul xayb. Te pourtant wàllu yu la tax Usaymin nee na Yàlla xamal na ko ilmul xayb. Boo xoolee tafsir suratul Kahf da nga ko gis. Ginnaaw bu mu tuddee wuute gi ñu wuute ci xodar wali loolu la déet, Xadir dafa wax ne, Ibnu Usaymin dafa wax ne lakin nusuusa tadullu ala annahu laysa bi rasulin wala nabiyin innama huwa abdun salihun. Nee na li teg ci tegtale mooy xodar moom wali la waaye du ab yonent. Loolu Ibnu Usaymin moo ko wax sa sëriñ. Kon Yàlla xamal na Xadir mbirum ngóor sa ak mbirum ñaari ngóor sa ak ña nga xam ne ñoo waroon gaal ga, te loolu karaama la, Yàlla muy xamal waliyu. Kon bu Sëñ Tuubaa de Yàlla xamal na ma ne nangam, nga ne ko ana sa dalil, loolu waxi dof la, ndax loola Yàlla moo koy xamal waliyu comme ni mu ko xamale woon Xadar, xamale ko yaayu Muusa. Bu ñëwee ci Abubakar ni Siddiq, Ibnu Saad dafa nettali ne dafa nettali indi sanad ba ca Aïcha, Abubakar di ko wax ne ko mayoon naa la am lu ko Abubakar mayoon Waaye Abubakar da koo jëlaat ne ko loolu alali ndono la, alal ju ñu war a doon la. Sa ñaari mbokk yi yu góor yi ak sa ñaari mbokk yu jigéen yi ñoo ko moom. Aïcha ne ma ne ko man kat ëmma ñaari mbokk yu jigéen, maanaam ëmma ñaari sœur, Asmaa u dong mooy sama sœur. Abubakar ne ko ah kay am na keneen, wa zaatu batnin xaarija, wala boog soriwul noonu, noonu la ñëwee ca tabaqatu Ibnu Saad, wala boog wa zaatu batni ibnatin xaarija. Daan ne ko qad ulqiya fi ruu'i annaha jaariyatun. Kon Abubakar Yàlla xamal na ko foofu ne ko nar naa am doom ju jigéen joo xam ne juddoogut, te xam na ne jigéen lay doon te juddoogut, te moom juddoo yi noonu la demee, mooy Ummu Kalsum. Alxaafidu Subki nee na lii boo demee ci tabaqaatu Shaafiiya, Alxaafidu Subki nee na ñaari karaama ngi fii. Karaama gu njëkk gi mooy wax na ci wax jii de moom dana faatu moom, ndax mi ngi wax, mi ngi nangu lu mayoon Aïcha ngir wane ne dañ ko war a dond, kon wane ne day faatu ci feebar bi ci wéradi gi, ndax moo tax mu ne wa innama huwa al-yawma maalu waaris. Karaama ak ñaareel gi mooy wax gi mu wax ni kii juddi jigéen la war a doon. Subki wéral na asar bi. Kon Abubakar nit Siddiq, ndax Alfa danga koy laaj lan mooy sa dalil ci wax jooju, te moo ne mbiri boppam la ak lu aju ci moom. Kon wax ne nangam mëneesu koo xam, wala Yàlla du ko xamal mu wala bu ko xamee dafa war a indi ay dalil, loolu ci moom mooy waxi dof, waxi nit koo xam ne daa xamut lu bari ci texte yi rek la, waaye du leneen. Ñaareel bi itam karaamay wàllu yi dañ ko war a dëggal. Boo demee ci sëriñ Ibnu Taymiya nee na wa min usuli ahli sunnati wal jamaati tasdiqu bi karamati al awliyaa wa ma yujri llahu ala aydihim min xawaariqi al aadaati fi anwaai al ulumi wal mukashafaati wa anwaai al qudrati wa taasirat. Nee na bokk na ci cosaani ahli sunna wal jamaa ñu dëggal wàllu yi ci li nga xam ne Yàlla da koy jaarli ci seeni loxo ci ay xarbaax, te loolu nag anwaaul ulum ci la bokk. Yàlla xamal na ma nangam, nga ne ko xamalul la ko, wala lan mooy sa dalil, loolu des na ko wax. Ak ay kashf mooy mukashafaat yi, Ibnu Taymiya sëriñ nee na yooyu des ko war a dëggal, ak kàttan yi nga xam ne wàllu yi am nañ ko, ak jeexital sax gi nga xam ne moom lañ jeexital. Te nee na loolu lu ñu nett la jëlee ko ci as-salaf saalih kal ma'thuri fi saalifil umami fi suratil kahf wa gayriha wa fi sadri hadihi al ummati min as-sahabati wa tabi'in wa sa'iri quruni al ummati wa hiya mawjudatun fiha ila yawm al-qiyamah. Ibnu Qayyim nee na noonu nga ko gisee ci suratul kahf ak noonu nga ko gisee dégg ci saxaaba yi, nee na noonu lay continuer ba yawm al-qiyamah. Te loolu des ko war a dëggal. Mais lan mooy sa dalil? Yow mi koy weddi ka yaa war a indi dalil. Bis boo amee dalil bi wane nag loolu luurul lu mën a ne, boobaa nga teg ko. Waaye bu dee yii nga fi teg rek nga yaakaar moom see bu nga seeti la ne xëy na waxuñu ne ku woote karama ku ne nas ko dëggal. Dëggal gi moom duñ forcé faaw ne alfa faaw mu dëggal sëñ diw, loolu moom kenn du ko forcé alfa. Waaye wax ne nag amul nag moom, yow mi koy wax de yaa ngi indi dalil yow. Waaw, ñun moom nañu gëmee karaama yooyu ñu nekk li ci saxaaba yi ak mboolem as-salafu saalih ak mboolem ñi ñu baax ñi, ñu leen di bindal ay téere ne def nañ karaama yi, noonu lañ gëmee ne Sëñ Tuubaa mi day defi karaama. Duñ ci laaj benn dalilu, duñ ne ana dalilu Abubakar, duñ ne ana dalilu kenn ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla defal ay karaama te ahlu sunna gëm ko bind ko ci seeni taarix di ko nettali, te ànd ak ne duñu wax ne dalil ba lii la, dañuy wax rek ne nettali na ko wala nit fekk na ko wala yooyu rek, waaye du leneen. Karaama yooyu nag xeet yu baree bari la. Mbirum Yàlla xamal mbindeef da caa bokk. Yàlla nag xamal mbindeef mën na koo defee sax ci malaaka nag, ndax boo demee sax ci musnadu Ahmad da ngay gis ne am na koo xam ne da doon dem dajeek malaaka ci yoon wi, mu ne ko foo jëm, mu ne ko Damay seeti diw. Mu ne ko ndax mbokk bu ngeen bokk la? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax xéewal gum lay defal la? Xëy na fa li ni'matin tarubbaha, fa li ni'matin lahu indaka tarubbaha. Mu ne ko laa. Mu ne ko kon lan moo tax nga di ko ñëwal? Ndax xam nga waa ji moom boo xoolee lu ko war a liggéey waa ji ci yi nga xam ne mooy liggéey ñu bari ak keneen amul, ndax du mbokk, du xéewal goo xam ne moom da koo yaakaar fa moom lu mu fa mën a amee. Mu ne ko nag kon lan moo tax nga di ko seet si? Mu ne inni uhibbuhu fillahi, dama ko bëgg rek ci Yàlla. Mu ne ko fa inni rasulullahi ilayka anna Allaha azza wa jalla yuhibbuka bi hubbika iyaahu fii. Nee na man may ndawul Yàlla jëm ci yow, Yàlla kat xamal ne bëgg na la comme ni nga ko bëggee ci moom. Kon léeg-léeg itam wax ne malaaka munta wax loo xam ne doomu aadama dana ko dégg, loolu it du lu wér. Boo demee ci Suyuti ma ngay saxal ne Imran Ibnu Xusayn malaaka yi daanañ ko nuyu. Al imam Suyuti saxal na ko ci Alxaawi lil Fatawa, te sëriñ yi Alfa itam yaakaar naa ne bari na ci ñu koy bind. Nelaw googu itam dégg naa Alfa di ko tudd lu bari, bokk na ci yoon yi nga xam ne Yàlla dana ci xamale ab jaamam, maanaam gént. Wa ru'yal mu'minina juz'un min 46 juz'an min an-nubuwwati, loolu yonent bi moo ko wax. Kon bokk na ci ay mbir yoo xam ne ab jullit mën na koo xamee ci gént. Waaye sax yi fi weesu na foofu, nit mën naa xamee sax ci ak yeewu. Boo demee ci Ibnu Taymiya nee na wa kadalika fi l-yaqazati faqad sabata fi saxiixi an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal wa qad kaana fi l umami qablakum muhaddasuuna fa in yakun fi ummati fa Umaru. Nee na nit ki mën naa nekk ci yeewu candang, Yàlla xamal koy mbir, ilham ko ko. Ndax nee na yonent bi nee na xeet yi leen jiitu woon amoon na ci ñoo xam ne dañ leen daan ilham, dañ leen daan yankiwal ay mbir, dañ leen daan taxdiis. Bu fekkee am na sama xeet fa Omar, te loolu nag noonu muy zahir bi nuru mel ni Omar dong la demewut noonu. Te boo demee ci borom xam yi koy firi da nga xam loolu. Am na ci beneen riwaay boo xam ne mukallamoon la ñëwee. Ibnu Taymiya ne wa qad qaala taala wa id awxaytu ila alxawaariyina an aminu bi wa bi rasuli, wa qaala taala wa awxayna ila ummi Musa an ardiihi, bal qaala taala wa awxaa fi kulli samain amraha, wa qaala taala wa awxaa rabbuka ila nahli. Fa hada alwaxyu yakunu li gayri al anbiyaai wa yakunu yaqazatan wa manaman, wa qad yakunu bi sawti haatifin yakunu sawtu fi nafsi al insani laysa xaarijan an nafsihi yaqazatan wa manaman. Ibnu Taymiya nee na xam nga fii wax yu gi ma doon wax ci wàllu ummi Musa, Ibnu Taymiya nettaliwaat na ko foofu, Yàlla wax yu na ummi Musa, maanaam ilham na ko, wala boog nam ko fexe ba mu àgg ci moom sax nag xamuñu ko, ndax ñëw ci texte yi, waaye li leer daal mooy xamal na ko. Ba léegi Ibnu Taymiya lim na fi yeneen xeeti wax yu comme ni mu wax yoo yambu yeeg yooyu. Nee na xeeti wax yi gi da kurtu bi yonent man Yàlla mën na koo wax yu wa haadal wax yakun li gayril anbiyaa. Nee na mën naa nekk yaqzatan nga xam ne nekkoo ci nelaw, mën naa nekk tamit fekk ngay nelaw. Waxat yakunu bi sawti haatifin, kon kurtu bi yonent Yàlla dana ko xamal, Ibnu Taymiya saxal na ko fii. Nee na mën naa nekk sawtu haatif boobu nga xam ne alfa ba mi ngi ko doon doyadal naa gaa yi dañoo haatif rek, mooy loo xam ne day biiw nga di ko dégg. Kon sa sëriñ nee na loolu lu mën a am la. Nee na wax dëgg yakun, nee na nag léeg-léeg kàddu gi day nit ci biir nit ki du ko génn. Wa qad yakunu sawtu alladi yasmauhu xaarijan an nafsihi, léeg-léegi mu doon kàddu goo xam ne du ne ci biiram, waaye mën naa nekk bi sawti haatifin min jihati xaqi taala ala lisaani malakin min malaikatihi. Nee na mën naa bàyyi ko ci, nee na day bàyyi ko ci Yàlla ci làmmiñu aw am malaaka aw xayri malakin wala leneen dul malaaka. Kon yow yi ngay weddi Ibnu Taymiya saxal na ko ci Majmuul Fatawa, xoolal xatum 12 398. Boo demee ci Majmuul Fatawa tamit nee na fa maa kaana min alxawaariqi min baabil ilmi. Xam nga nag du dañuy jàng rek wax Ibnu Taymiya, waaye Ibnu Taymiya day indi dalil, maanaam li mu wax ci indi dalil moo tax ñu taamu ko, te surtout sax yéen daanaka seen sëriñ rek ngeen di déglu. Fa taaratan bi an yasmaa al Abdu maa laa yasmauhu gayruhu, wa taaratan bi an laa yara maa laa yarahu gayruhu. Nee na léeg-léeg nit ki xawaariq yi nga xam ne ci buntu xam la, nga xam ne lu nit ki di xam la, léeg-léeg nit ki dana dégg loo xam ne moom dong moo koy dégg, léeg-léeg itam muy gis loo xam ne moom dong moo koy gis, léeg-léeg nag mën naa nekk yaqzatan wa manaaman, wa taaratan bi an ya'lama maa laa ya'lamuhu gayruhu. Léeg-léeg nag ay xeet la. Ibnu Taymiya nee na Mën naa nekk maanaam wa taaratan bi an ya'lama ma la ya'lamu ghayruhu waxyan wa ilhaman, léeg-léeg waxyu lay doon, léeg-léeg ilham, wala inzalu ilmin daruri aw firasatin sadiqa, wala mooy firasa, wa yusamma kashfan, nee na loolu des na ko tudde kashf, wa mushahadatin wa mukashafatin wa muxaatabatin. Nee na fa samaau muxaatabatin, bu fekkee lu ñuy dégg la, ne loolu wa muxaataba lañ koy tudde, wa ru'yatu mushahada, bu fekkee looy gis la mushahada la, boo dee looy xam la mukashafa la, wa summiya dalik kulluhu kashfan. Nee na xeet yooyu yëpp nag des na ko tudde kashf. Kon bu fekkee da ngaa xamul mbir mi, da ngay dellu ci sa sëriñ mu leeral la ko. Li may waxaat na tamit ne wa amal mu'jizaatu li ghayri al anbiyaai fa min baabil kashfi wal ilmi, fa mithlu qawli Umar fi qissati saariyata wa ixbaari Abi Bakrin bi anna bi batni zawjatihi untha wa ixbaari Umar bi man yaxruju min waladihi fa yakunu aadilan, wa qissatu Muusa fi ilmihi wa xaali al-gulaam bi xaali al-gulaam. Nee na mu'jizaat yi nga xam ne yoon du yooyu yonent yi nga xam ne kon yooyu wàllu yi lay doon, ñun ay karamaat lañ koy wooyee. Nee loolu ci buntu kashfu la ak buntu xam-xam. Loolu la boole na ci xam Omar na mu xame woon mbirum Saariya ak Abubakar Sadiq na mu waxe woon ne biir soxnaam su si jigéen a nga fa, mooy li sukki doon wax ci ginnaaw, ak Omar mi nga xam ne waxoon na ne ay doomam dana ci am koo xam ne ku maandu lay doon, ak Moussa qissatu kaandoon ak Moussa muy Alxadir ci na mu xame woon mbirum xulaam boobee. Nga gis ne kon Ibnu Taymiya indi na fi ànd ak dalil, ndax yi mu wax yëpp ay dalil laam ne Yàlla dana xamal waliyu, ndax xam nga ne Abubakar moom xanaa Omar doone ana dalilam, li mu wax xamu ci dara, ndax ñëw ci Alxuraan wala ñëw ci sunna foogu mën a alfa ñëwee na ko wax. Yaakaar naa itam Omar bu waxee ne sama ak njaboot da commande dana ci ma dana ci ne, foogu mën a alfa dana tëb ne Omar ni mu ko waxee du noonu, wala ana dalilam, ndax loolu ana ban aaya moo ko tegtale wala ban xadis moo ko tegtale. Yaakaaruma ne itam Xadir bu fekkee alfa nangu na ne waliyu la te fooguma ko, fooguma ne dana ko nangu, waaye sëriñ moom nangu na ko. Kan mooy wax ne ba muy àgg ci di jëflante yooyu mu doon jëflante nag ñooñu, di rey as ngóor wala muy yàq gaal wala muy tabax, da koo def rek ci kaw njort wala yooyu ak bakkan ak ni mu xoore, foogu mu ne ku ànd ko xelam dana wax loolu. Kon li muy tekki rek mooy al umu saalifa ak al umu laaxiqa ba fii may waxee yow, Yàlla dana xamal wàllu ay mbir. Boo demee ci minhaju sunnati nabawiyya bu Ibnu Taymiya nee na wa Xudayfatu bnul Yamaan wa Abu Hurayrata wa gayruhuma min alsaxaabati kaanu yuxaddisuuna annaasa bi adaafi dalik, wa Abu Hurayrata yusniduhu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, wa Xudayfatu taaratan yusniduhu wa taaratan laa yusniduhu wa in kaana fi xukmi almusnad, wa ma axbara bihi huwa wa gayruhu qad yakunu mimma sami'ahu min annabi sallallahu alayhi wa sallam wa qad yakunu mimma kushifa huwa bihi. Kon Abu Hurayra wax na fii ne saxaaba yi am na ci ñoo xam ne daanañ wax yoo xam ne dañoo wax ne ci yonent bi lañ ko dégg, waaye am ci yoo xam ne léeg-léeg duñ ko ci dégg. Mën naa wit mu doon lu mu dégg ci yonent bi, waaye itam mën naa doon loo xam ne ci kashfu la ko xamee. Kon saxaaba yi daanañ waxe kashfu, mën naa am daanañ waxe wax yoo xam ne ci Yàlla leen ko xamal, waaye du dañ ko dégg ci yonent bi ci wax Ibn Taymiya ba demee ci Minhaj 135, page 135. Te nee na loolu waxat axbara bi anwaain min dalika wal kutubil musannafati fii kara, mu ne waxat axbara bi anwaain min dalika wal kutubul musannafati fi karamati al awliyaai wa axbaarihim mithla ma fi kitaabi zuhdi lil imaami Ahmad wa xilyati al awliyaai wa safwati safwa wa karamati al awliyaai li abi Muhammadin al Xallaal wa ibni abi dunya wa laalakaa'i fiha min al karamati an baadi atbaa'i Abi Bakrin wa Omar. Kon gis nga ñi topp Abu Bakar wa Omar dong ci karaama yu mel noonu dañ koy am, xeeti wax yu mel noonu. Abu Ibnu Taymiya joxe na fi ay téere yoo xam ne man bari na ci yoo xam ne xam naa ko, lu mel Sifatu Safwa ak Xilyatul Awliya ak Karamatul Awliya lillah alakaay. Nee na boo ca demee da nga fa gis karaama yu mel nii. Kon ay karaama Yàlla du xamal waliyu wala lim la waxal ana dalil bi, loolu moom wax caaxaan la. Yow mi weddi kay boo ko mënee weddi da nga naan lii tax mënta am, yi ngay fi teg nag doon ko jéem a weddi moom yëpp dajji na ko moom. Léegi nag li amoon solo mooy nga indi woon lu ko mën a weddi, waaye boo ko mënta weddi sa karaama ji foo ko teg, loolu du waxee xam-xam. Borom xam yi bu ñuy wax naa bokk min karaamaatihi nangam, bu ñuy tarjumal li ne wa min karaamaatihi nangam, duñ ne Ana dalil bi? Te karamaat yooyu nag Yàlla xamal la da caa bokk. Yàlla xamal na ma nangam loo xam ne doonul mustaxil, nga tëb fee rek daal ne loolu amul dalil, loolu caaxaan la. Yow nag kenn waxu la nga gëm ko, ndax yow sa ñàkk gëm ak sa gëm sax wax dëgg Yàlla nag moom taxul mu ñor nu nag moom. En tout cas noonu moom sëñ bi li leer ci ay waxam gëm nañ ko, luñ ci xamut tam dañ cee maandu, comme kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana wa hum hum. Ibnu Taymiya wax na sax lu gën a garaaw loolu, même mbirum gis dara kenn waxu la dagan na wala dëgganut ci yow wala aram na wala aramut ci yow, nga xamee ko ci kashfu, nga xam ne yow xam nga xam ne loolu dagan na la ci kashfu nga ko xam, wala xam nga xam ne aram na wala dañ ko sopp ak yooyu ci kashfu rek nga xamee mbir moomu moom. Donte nag du tashri'a ndax moom ni mu ko waxee da nga xam ne jubluwu ci tashri'a, waaye yow atte moom ni nga ko xamee ci kashfu la. Loolu Ibnu Taymiya di koy saxal. Nee na wa min dalika anna min asbaabi alwujubi waltaxrimi wal ibaxati ma qad yakunu zahiran fa yashtariku fiha annaasu, wa minhu ma yakunu xafiyan an baadihim zahiran li baadihim ala alwajhi almuctaad, wa minhu ma yakunu xafiyan yucrafu bi tariqi alkashfi, wa qissatu alxadri min hada albaab, wa dalika yaqacu kathiran fi ummatina, mithla an yuqaddama li baadihim taamun fa yukshafu lahu annahu maghsubun fa yaxrumu alayhi akluhu, wa in lam yaxrum dalika ala man lam yaclam dalika, aw yadfaru bimaalin yaclamu anna saaxibahu udina lahu fiihi fa yaxillu lahu akluhu, fa innahu la yaxillu dalika liman lam yaclam al izn. Nga xam ne kon mbir mu dagan wala mu aram nit ki mën na koo xamee ci kashf. Nee na ndax sabab yi wane ne lii war na wala araam na wala dagan na, am na loo xam ne lu fës la, nga xam ne moom ñi ñëpp a ci am, waaye am na ci loo xam ne nag lu làqutu la, loo xam ne ñenn ñi mën nañ koo bañ a xam, ña ca def it xam ci anam gañu baaxoo. Am na ci loo xam ne itam day làqu ba nga xam ne ci yoonu kashfu lañ koy xamee. Te nee na xisab Xadar bu mel nii la, nga xam ne moom Xadar nam def ngóor sa ak nam def sa kër ga ak gaal gi yëpp dagan na, bal sax mën naa war mbaa leneen, waaye ci yoonu kashfu la ko xamee. Ndax moo tax mu xam ne kii nii la mel, moo xam ne gaal gi it lii dana ci xew, moo xam ne itam moo tax mu xam ne it fii alal la ngi fi, yooyu yëpp ci yoonu kashfu la ko xamee. Donte la muy def nag mëneesu ko tudde tashri'a bu bees, waaye xam-xam information yam ci am moom ci kashfu la ko jële. Moo tax mu ne wa qissatul xadri min hada al baabi wa dalika yaqa'u kathiran fi ummatina. Nee na loolu nag bari lu mel suñ xeet wi, xeetu lislaam wi. Nee na léeg-léeg nit ki dañ koy jox aw ñam, mu xamee ci kashfu ne ñam wii ñu koy jox dañ koo nangu ci yëfi jàmbur, dañ koo daan jël, boobaa da koy aram, te pourtant ci kashfu dong la xamee ne dañ koo nangul. Ki nga xam ne nag moom xamu ko moom dana dagan fi moom, waaye ki ko xam ci kashfu nag du dagan ci moom. Wala mu gis alal joo xam ne xam na ne alal ji borom alal jox na ko ci ndigal, te ci kashfu la ko xamee, waaye borom alal ji wax ko directement, ci kashfu rek la xamee ne am na ci ndigal ci borom alal ji, boobaa lekk ko dana ko dagan. Waaye ki nga xam ne nag moom xamul loolu, mënut kashfu, kooka du dagan ci moom. Kon nga gis ne kon sa sëriñ moom daa xoromu loolu moom. Kon noonu la Ibnu Taymiya waxe foofu, mbooleem yi suufi yi wax boo ci demee nga fekk mu ne fa di ko jéem a layal moom Ibnu Taymiya. Ndax am na sax faneen fu muy wax naan mbir mu mel nii ndigalul sharia ci waaqia sàngam mën na caa bañ a leer. Nee na fu mel noonu nag boobu rek sax ci leneen lay wax, mën naa ko jël ndax ci mbirum Abdul Qaadir Jeylaani la nekk yooyu. Bu dee texte bii ma toll, bee ma toll nag, bee ma jàll léegi nag doon ko jàng moom ay waxam. Waxaat na leen ci Majmuu Fatawa tamit, nee na waa mal qismu thani, texte bi ma doon jàng te Ibnu Taymiya wax ko, mi ngi ko wax ci xaaju fukkeel bi, page 471. Boo demee ba xaaju fukk ak benneel bi, 324, nee na wa amma al qismu thani fa mislu man yaclamu bima jaa bihi rasulu xabaran wa amran wa ya'mala bihi, wala boog wa ya'malu bihi wa ya'muru bihi nnaasa wa ya'lamu bi waqti nuzuli almatari wa taghayyuri as-si'ri wa shifaa'i almaridi wa qudumi alghaa'ibi wa liqaa'i al'aduwwi wa lahu ta'thirun imma fi al-anasiyyi wa imma fi ghayrihim bi isxaaxin wa isqaamin wa ihlaakin aw wilaadatin aw wilaayatin aw azlin. Nee na xaaju ñaareel bi ci gaa yi mooy koo xam ne xam na li yonent bi indi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam xabar la wala ndigal la wala te di ko jëfe itam, te di ko digal nit ñi. Waaye nag Yàlla mën naa xam waxtu yi nga xam ne ci lay taw, ak waxtu yi nga xam ne ci la njëg yi soppiku, ak waxtu yi nga xam ne ku wéradi ci lay feebar, ku tukki woon waxtu wa ngay ñibbisi, ak kañ la ñuy dajeeg noonu yi. Te it ku mën a jeexital la, jeexital gi nag mën na koo def ci nit ñi wala sax ci ñurut ay nit, maanaam mën naa wéral, mën naa jeexital ci ak wéradil mbaa wéral mbaa alak mbaa jural mbaa fal mbaa folli. Kon Ibn Taymiyya mi ngi saxal fii yu garaaw, xam naa fii nag mushrik la fii alal mafhumil wahhabi, ndax moom nii mu ko waxee moom xam naa ne bu ko suuf yi waxoon ay buri sara. Loolu nag mu ngi ci xaaj 11 lu page 324, ku ca dem da ngay fekk Ibn Taymiyya wax ci xismu ci xaaju ñaareel bi nii. Ni ngeen mën a nangoo ne Ibnu Taymiya amoon na dong bu ñuy wax Abu Hafs, amoon dong bu tudd Ibnu Qayyim, doon leen wax ay mbir ñu gëm ko, nga xam dañ koo gëm te indiwut ab aaya, indiwut ab xadis, xamewu ko xurut ci kashfu. Xam leen ne murid yii noonu lañ gëmee Sëriñ Tuuba, lu mu leen wax itam te jël te Yàlla xamal ko ko dañ koy gëm. Boo demee ci donga Ibnu Taymiya, boo demee ci al a'laamul aliyya, Abu Hafs day wax ne qaala fi qaadin wala yasilu ila Misra xayyan fa baqiya bayna alqaadi wa bayna Misra qadrun yasirun wa adrakahu almawtu fa maata qabla wusuliha. Nee na Ibnu Taymiya am na àttekat boo xam ne daa waxoon ne ba àgg Égypte ànd ak ruu, maanaam du dund daal ba àgg Égypte, waaye àttekat boobu daa dem ba tuuti teekoo àgg Égypte, daa di faatu laata moo àgg. Waxaat na tamit ne Ibnu Taymiya wax na aw ne bis sàngam da ngeen am ngañaay, Yàlla na leen dimbale, fa inna Allaha yatikum bin nasr fil yawmi fulani. Ibnu Qayyim tamit boo demee ci Madaarij nee na wa axbarani gayra marratin bi umurin batinatin taxtassu bi mimma azamtu alayhi wa lam yantaq bihi lisaani. Nee na wax na ma ay mbiri baatin yoo xam ne maa ko jagoo, samay mbiri bopp la yoo xam ne dama ko naroon def te waxaguma ko kat, Ibnu Taymiya wax ma ko. Kon Ibnu Taymiya kon doon na xam sax li ci xel yi mel na ni. Nee na itam wa axbarani bi baadi xawaadisa kibaarin tajri fi mustaqbal. Nee na Ibnu Taymiya sax wax na ma ay xew-xew yu mag yu war a am ci kanam. Nee na nag waqad raaytu baadaha wa ana antadiru baqiyataha. Nee na yenn yoom gis naa ko, yenn maa ngi koy xaar. Kon Ibnu Qayyim nii mu gëmee wax Ibnu Taymiya jooju nga xam ne daa kashfu ne ko nangam dana am wala mu firaasa, jàppal ne doo ngay Sëriñ Tuubaa itam noonu lañ ko gëmee te laajuñu dalil bi, ndax li mu wax daa doonul loo xam ne doonul lu mën a am, daa doonul lu mustaxil, lu jomb. Kon nekk fi la tax Ibnu Qayyim laajutoon Ibnu Taymiya ne ko ayna al adilla, moo taxit duñ laaj Sëriñ Tuubaa ayna al adilla. Dëggal na ab sëriñam te laaju ko ne ko fu ko Alxuraan teg wala sunna, ndax xam na ne am na dalil am bu ko tegtale, te dalil am boobu ko képp koo xam ne yaa ko bëgg a wedd yaa war a indi dalil, ndax kash moom daa sax ne lu mën a am la ci wàllu. Nee na waxoon na ñi ñeeg buur yi atum 702 bi nga xam ne tataar yi ñëw nañ jëm saam, mu ne leen jullit ñi ñooy gañe, daal di giñ ne 70 ngiñ. Xam nga Ibnu Taymiya lu muy dem bay waat, xam nga waat moom lu la wóor dong nga koy def. Xare sangam donte sax man naa gis ci Alxuraan ñu ne kuréelu Yàlla jullit ñi buñ dëggoo ñooy gañe, waaye nag àgg ci waat ne bis sangam ñu gañe, kooku moom loolu leer nañ dong nga ko mën. Nee na itam biñ ko waree yóbbu addiyaarul misriya, wax na ne duñ ma mën a rey. Nee na wallahi laa yasiluuna ila dalika abadan, maanaam duñ ma mën a rey. Xam nga ku ñu yóbbu nga naa duñ ma mën a rey, wallahi duñ ko mën. Kooka kon la muy tekk mooy la ngay wax doonul looy làmbatu.
Abu Hafs boo demee ci al-A'laamul Aliyya fi muy waxee karama, buntu bi mu faslu bi muy waxee karamatu Ibnu Taymiya, nee na am na bis mu toog ak ay nit ñu baax ñuy xëccoo ci masala yi, wax ji nag yàgg. Masala muñ waaye masala mu ne nag buñ demee mun ñu fee juboo, dañ ne dañ koy wax nañ bàyyi ba dellu ci Ibnu Taymiya ak lan la ciy lëngal. Waaye Ibnu Taymiya bi mu ñëwee ñu tam ñu fas yéene koo laaj nag, day defee ne xamuñu liñ doon wax. Nee na mu jiitu ñu tàmbali nag masala yooyu ñu doon wax, mu di ko topp benn par benn comme nañ ko doon waxee. La gën a bari ci lu ñu doon wax mu di ko waxaat masala mu ne di tudd waxe borom xam yi, di lëngal la nga xam ne moom la dalil lëngal, ba topp noonu ba ñëw ci ba ni masala yi jeexe, ba mboolem liñ ko naroon a laaj mu ñëw ba ca mujjug loola leeral lañu mboolem luñ jublu. Nee na nag ñu man maag saawaa jooju nag ak ña fa teewoon ñu ñëpp jaaxle, ndax Ibnu Taymiya lu mu def ba xam liñ doon wax te fekkiwu ko. Nee na mutaajibina mimma kaashafana bihi wa adharahu allahu alayhi mimma kaana fi xawaatirina. Nee na ñun ñëpp ñu yéemu ci Yàlla mi nga xam ne moo ko këstu xamal ko li newoon ci suñuy xel. Nee na ñun ñëpp ñu yéemu ci. Kon seen sëriñ weesu woon na sax di ci, waaye day toll fële xam le li ñi li ne ci xel nit ñi, te loolu ay taalibeem yu toog ak moom. Kii moom maa fekkee lay wax Abu Hafs al a'lam al aliyya. Let li dafa yu baree bari itam naa Ibnu Taymiya daan dajeeg nit ne ko, nee na am na sëriñ ku ñuy wax Ibnu Imaad, nee na nett li na ko, nee na damaa ñëw ci sëñ bi, nee na booba nag yor na ab dépense ma, nee na ma nuyu ko, mu daal di may tontu, daal di may jégal. Nee na laajuma ndax yor nga ab dépense wala déet, waaye bi ma amee ay fan ba sama dépense jeex la ma doon dunde. Nee na bi ma bëggee génn ci jotaay boobu mu toogoon ginnaaw bu ma jullee ak nit ñi ba noppi, nee na mu Ibnu Taymiya téemaa génn toogal ma am fu mu ko toogloo. Nga xamee ne dem na ba ñëpp dem nag, mu daan may jox ay dërëm, ne ma de yow léegi sa dépense jeex na, te wax ko kat ci kashfu la ko xamee. Kon seen sëriñ bu ngeen ko nangulee lii, waaye nangul leen murid yi, nangul Sëriñ Tuubaa itam Yàlla di ko xamal. Wax na itam ne sëriñ bu baax ba Ahmad ibnul Xaremi nee na dafa demoon Dimashq, waaye bi muy ñëw nag dem na ba yoratutoon ab dépense te xamu fa kenn itam nag. Nee na nag ma tàmbali dox ci mbedd yeeg yooyu mel ni ku gëlëm. Nee na ma jéggi rek gis ab sëriñ bu ma jublu jëm ci man gaaw lool nag, daal di may nuyu, daal di may jox mbuusu xaalis, ne ma dépensé lii, Yàlla du la sànk, daal di delluwaat fa mu jóge woon. Mel ni daal man maa ko indi woon. Nee na nag ñaa fa gis ma ne leen kii kan la, ñu ne ma yéeru kii xanaa du ko xam, kii Ibnu Taymiya la. Nee na mu leer ma ne kon Yàlla moo ko woon sama mbir. Naa ma indi ci benn rek balaa wax ji gën a gudd te yem ci. Boo demee ci al a'lamul aliyya nga gis mu ne benn waaye neen damaa demoon Égypte jamono yi nga xam ne sëriñ ba ma nga fa Ibnu Taymiya. Nee na nag ma ñëw fa guddi fekk wéradi lool, wàcc nag ci benn béréb xanaa ko wéradi dis gann, waaye daal damaa toog rek jékki-jékki dégg fi saasa ku may woo sama tur ak sama sant, ma wuyu ko. Fekk boobu man maa ngi néew doon loolu feebal. Nee na mbooloo daal di ñëw fi ma nekk, mbooloo moo xam ne xamoon naa leen te Dimashq, ndax ba ñuy nekk Dimashq daanaa dajeeg ñoom. Ma ne leen yéen ku leen wax ne man ñëw naa te man maa ngi door agsi. Nee na ñu ne ma Ibnu Taymiya moo ñu wax ne ñëw nga te da ngaa wéradi, wax it ne nañ gaaw jël si la. Nee na fa alimtu anna dalika min karamati cheikh, nee na ma xam ne loolu kon ci karaamay sëñ bi la. Ginnaaw yéen seen sëriñ yi ngeen koy nettalil koy wax dëgg Yàlla Ngeen ñëw te ngeen te di ko gëm, di ko bind ci téere, di ko móol, te ngeen ñëw bàyyi sunu sëriñ rek. Ginnaaw yéen seen sëriñ àgg na ci sax naa Yàlla bind na ci lawhul mahfuus nangam, te critique yi gis boo ko critique kooku kay bàyyi leen ñoo sunu sëriñ bu ne Yàlla xamal na ma nangam, te la muy wax du lu yomb. Nit ki mën naa ñaan sax ne sama téere bi defal ku ko jàng texe, Yàlla mën na koo nangu, du mustaxil. Koo xam ne dem na ba ne waliyu lu ma ñaan ma may ko, waliyu dana àgg foofu lu ma ñaan ma may ko, lan mooy tee mu mën a may waliyu ab téere mu ko jàng te texe? Kenn rek ciy sikk sàkk mooy kuy sikk sàkk ndax Yàlla mën na wala mënul, waaye mustaxil moom ñëw ci benn dalil bu ko mën a dàq amul. Kon tëb songu ay wax yoo xam ne xamoo ci dara, di bëgg rek ñi ñeeg coow te doo wax waxi dara, doo wax waxi xam-xam, da ngay waxi gone rek ngay wax di foo di dem. Yooyu moo mën a ñàkk, surtout ça ibaaratu suufi yi nga xam ne daanaka seeni sëriñ yéen ñoo leen ko njëkk a moytandikuloo, ne leen moytu leen ko, comme ni ko samay sëriñ defee itam nga dugg ci, nga xam ne moom zahir bi sax xeyru musallamin bihi ne moom la ci nam, waaye bu ko ci namoon sax yow dalil bu koy dàq yow da nga koo tëgagul. Loolu dama ne lu xoromoo xoromu la. Ay nit kuy dem béréb Ibnu Taymiya du àgg, mu bañ a àgg, yooyu yëpp boo demee ci al-A'laamul Aliyya ma nga fa. Ay wér di yoo xam ne am na ngëneel sàngam nañ ko jàng 40 yoon diggante naafile fajar ak rakkay fajar ak julli farata gi. Boo ko defee sa xol dana, boo ko defee 40 fan, 40 yoon bët bu set, sa xol dana mel nii, dana mel naa. Seen sëriñ kon xam-xamam boobu nga xam ne xam-xamu baatin la, fu mu ko jëlee woon ngeen war a lijjanti te bàyyi sunu sëriñ, wala ngeen boole ko ci mubtadi'a yi di ko raddu. Loolu itam xamees na ko ginnaaw loolu bi daale fi yéen. Waaye bu ngeen ko deful nag defe naa noppi mooy gën, bala ñu leen a mën a jiñu naafeq, ndax fekk ñi ñooyam nga ay ñi ñoo xam ne ñooyam nga tànn ñenn ñi di wax ca ñenn ñi bàyyi ñi ci des, bal sax di tudde ñenn ñi ahlu sunna, di tudde ñenn ñi ahlul bidaa, loolu moom maneen mbir la. Ànd ak ne li may jeexale mooy classe alpha bi nga xam ne ay gone lañ yoo xam ne amuñu xam-xam, nañuy moytu di tafsiq wala di sikkal derub jullit. Loolu lu garaaw la ci wax joo xam ne xamoo ci dara, ndax sharia ba mën naa ne sax sharia yi dañoo ñëw ngir aar, daa bokk ci li ñuy aar derub ab jullit. Takfiir woyefut, waaye tafsiq tamit ne diw saay saay loolu diw ci biddaa la ne, loolu it woyefut. Waaye dama ci Saxiixul Buxaari jëlee na ci Abu Dar radiallahu anhu mu ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yarmi rajulun rajulan bil fusuuqi wala yarmihi bil kufri illa taddat alayhi. Kon na wax diw saay saay la wala yéefar la, loolu dul woyof. Boo ko defee bu ko doonut day mën naa dellusiwaat sa kaw. Ñëwaat ci Buxaari itam, wa man laana muminan fa huwa ka qatlihi wa man qadafa muminan bi kufrin fa huwa ka qatlihi. Kon rëbb nit ak di ko wax naan saay-saay la wala mubtadi la wala xeet yu mel noonu, loolu du lu woyof. Wala tuumaal nit ak bokkaale, loolu itam du lu woyof. Boo demee ci Saxiix Ibnu Xibbaan jëlee nañ ci Xudayfa mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna ma ataxawafu alaykum rajulun qaraa alqur'ana xatta ida ru'iyat bahjatuhu alayhi, xatta ida ru'iyat bahjatuhu alayhi wa kaana rid'an lil islaami, mu ne wa kaana rid'an lil islaami gayyarahu ila ma shaa allahu fansalaxa minhu. Xam naa bu dee kii sax nag du kaa alfa moom, alfa moom xam naa jàngal Alxuraan sax moom nag foogu mën a defagul na ko moom, xanaa daa dëgëru fit rek, waaye ku ko defoon ba noppi itam te dugg ci du tee mu garaaw. Wa nabadahu waraa zahrihi wa saa ala jaarihi bissayfi wa ramaahu bishirki. Qaala qultu ya nabiya Allahi ayuhuma awla bishirki almarmiyu am irraami? Qaala bal irraami. Xam naa ku jàngoon alxuraan ba am xam-xam sax wëlbati ko dugg ci du ko tee garaaw, rawat na nag ka ko jàngut moom. Loolu kooku sax bu fekkoon da ko soppi def lu ko neex génn ca sànni ko ci ginnaaw li ginnaawam, Songu dëkkaaleem ak jaasi wala mu di ko tuumaalu bokkaale, kooku bokkoon na ci ku mel noonu, bokkoon na ci ñi nga xam ne yonent bi doon na ko ragal ci jullit ñi. Waaye nag bi ko waa ji laajee kan moo gën a yey ci bokkaale ñoom ñaar, kii tuumaale bokkaale wala kañ koy tuumaal, dafa wax ne ki koy tuumaalaate moo ci gën a yey. Lu mel nii ne gisoon nañ ko moom ci golf bi, ku defoon lu mel nii yonent bi wax ci xadis bi. Xam naa ne nag fii lañu yemandi, daa mel vocal yi bari na, dama xamul sax dana neexal yiram dit, waaye yëf yee koy laaj léeg-léeg da ngay toll foo xam ne dagg ko du yomb. Waa tasawuf ne tooñ ñu kenn, ibaaraat yooyu itam dañoo am seen istilaahaat wala mashahaat fil istilaax, boo ko xamul ne dugg ci yaa tooñ sa bopp.